Asalaamaaleykum cher internaute, mbokku téléspectateur Source A TV. Tey vraiment ñu am kontaan déplacé wu ñëw fii ci Pikine seet si benn champion boo xamante ne nii kenn dootu ko présenté, di Boy Niang 2. Actuellement kenn du tudd làmb te duñ tudd kii di doomu Dégol bi. Ñu nar a waxtaan ak moom nag waxtaan wu yaatu. Prétexte waxtaan bi nag, ñeen ñëpp xam ngeen ko, dafa am combat bu mag bu koy xaar ci kanam fii ak mois de janvier. Ci loolu lañ jàppagum combat boobu war a dox digganteem ak kii nga xamante ni moo di Reug Reug. Léegi nag, balaa ñuy dugg ci waxtaan bi, dañuy bàyyi suñu champion bi vraiment mu nuyu suñu mbokk téléspectateurs yi. Champion, ñu ngi lay ziar.
Waaw Pape, ma frère, maa ngi lay ziar bu baax, di la nuyu, di sant Yàlla bu baax a baax, julli si Yonent bi, sant suñu ay ñaari waajur, di nuyu Sénégalais yi ak monde entier bi ñuy seetaan à travers Source A, di ziar ñëpp, di jox ñëpp seen wàccuwaay bu baax, di nuyu waa kër Cheikh na Cheikh Sadou Abi yoo xam ni foofu laa bokk, di nuyu aussi kilifa diine yi nekk Sénégal yëpp yëpp ak kilifa aada yëpp, di nuyu ñëpp, di nuyu waa Pikine bu baax a baax, di nuyu suma fans yi fu ñu mënti nekk, di nuyu suma waajur yi, di nuyu ziar ñëpp, incha Allah.
Boy Niang, tey dañuy kontaan toujours suñ fiy ñëw. C'est pas la première fois ñu ñëw fii, daan nañ fi ñëw am ak yow waxtaan, tey ñu del si waat fi. Boy Niang, naka ngay waajalee sa combat déjà?
Waaw, sant Yàlla bu baax rek, ñu ngi koy waaj bu baax a baax comme ni ñu amee habitude ko def quoi. Ñun moom, boo xoolee, duñ concentré wu ci préparer combat quoi, dañuy préparer suñu carrière. Buñ jugee ci lenn rek, dañ ciy nekkaat quoi, jublu ci leneen. Donc jóge nañ ci luñ jógee, ñu ngi ci wàccaay yi, ànd ak école de Boy Niang bi yëpp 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 di waajal. Ba pare tamit dañuy profité waale parce que am na ñeneen ñoo xam ne am nañ combat ci biir, ñu ngi leen di jàppale waale, di ànd ak ñoom di liggéey quoi, incha Allah rabbi.
Waaw, tout à l'heure tudd nga ko, sa carrière, xëy na sax foofu la ñu waroon njëkkee. Tey jii Boy Niang su doon ñëwaat tuuti ci carrière am, lan lay fàttali wala lan lay mën a def ci tënk?
Waaw, dëgg la, suma carrière nekk naa ci góorgóorlu ci def ci li ma ci war a def, mu des parce que li nekk suma kanam moo ëpp bu baax li nekk suma ginnaaw. Carrière bi dafay soog a débuté, donc des na lu bari yoo xamante ni war nañ koo finir. Donc ñu ngi ci carrière bu baax di ko dox, ànd ci ñu ci war a àndal comme ni ñu amee habitude di ko àndal rek, muy suñu staff. Ñu njëkkee ko suma papa, maa ngi koy ziar bu baax a baax, ak suma yaay ak suma staff, Père Xës, Père Bourkhane, Abdou Kandji, Tafa Kanji, suma gaa yëpp quoi, Kébé Kanji production, staff bi, Père Maysa, Père Line, ñëpp daal ñu ngi ànd ak ñoom di liggéey comme ni ñu koy defee. Donc comme ni nga wax rek, carrière Boy Niang, def naa li ma war a def, mais des na lu bari lu ma war a def te maa ngi ci, incha Allah, di ñaan suñu borom may ñu tan ak fekke ñu yeggali carrière bi ci jàmm, incha Allah.
D'accord, moom laa la bëggoon laaj déjà, am na loo ci jot a def. Tey jii ku dem ba daaneel Balla Gaye, kooku dootuñ ko présenté ci arène bi. Tey jii lan nga yaakaar ne moom nga dese ci làmb ji?
Waaw, dese naa parce que boo xoolee fii sportif di toll nekk xale, man jàpp ma ni def naa lu bari ci làmb quoi. Dama jàpp ne li ma dese bari na baax a baax a baax. Donc loolu mooy bëre ak ñi nga xamante ni sumay morom yi des, bëre ak suma ay mag aussi. Comme naan bu revanche amee nga mën ko jël, bu revanche amul nga continuer sa carrière. Donc des na lu bari li nekk ci kanam quoi. Donc da ngay gën a maintenir côté bi nga nekkoon, nekk sa ruqu, ànd ak sa staff, xool li manqué ñu dolli ko, xool lu mat ñu gën ko yokk, incha Allah, pour Yàlla suñu boobu nekk suñu kanam mu defal ñu ci jàmm, incha Allah.
Ñu mënuñ ko bañ a waxtaanee tuuti, mënuñ ci bañ a ñëwaat parce que yaa ngi jógee ci combat royal, Yàlla dogal ne da nga ko ñàkk. Yow, défaite boobu lan nga ci jàng?
Waaw, noonu la ñuy wax rek, sportif, surtout sport individuel, muy sport de combat, boo si jógee nga am ci victoire ak nga am ci défaite yëpp, dañ ci war a tirer ay leçons quoi, parce que loolu moo ci am solo. Donc leçon yi ñu ciy tirer mooy tax bu benn yoon tey li nga xam te ne faay la wala manqué na, nga jëm ko rectifier quoi. Donc ba combat bi jeexee, ñu ci war a waxtaan ak staff bi ak sama papa ak ñëpp ñu ci war a ànd, waxtaan nañu, xam nañ li manqué ak li nga xam te ne doxul yëpp. Dañuy fexe incha Allah bu combat bi di ñëw ñu liggéey ci ba nga xamante ni lépp dina dox quoi, bu soobee Yàlla.
D'accord, est-ce que mun nga teg baaraam ci li nga jàpp ne yow peut-être loolu moo manqué woon ci combat boobu?
Waaw, bari na, bari na, manqué bi bari na. Boo xoolee làmb ji guddee nañ ci ñëw, mooy ñëw presque 18 heures et quelque ci combat bu toll noonu. Loolu manqué na, erreur la, erreur d'organisation, erreur timing aussi. Donc loolu aussi dañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Boo xoolee sama làmb yëpp, man damay teel a ñëw état sax ba nit ñi di wax damay teel a ñëw, mais gis nga bis boo xam ne doxul rek noonu lay demee quoi, du dox. Donc dañ ciy sant Yàlla bu baax a baax. Comme ni ñu ko waxee, lu ñu war a yokk aussi ci entraînement bi dañ koy yokk, lu ñu war a wàññi ci entraînement bi aussi dañ koy wàññi bu baax a baax, incha Allah.
C'est vrai, Pikine tey jii mun nañ ne Pikine bokk na ci coin yi nga xam ne mooy regorger le plus de lutteurs. Y a Eumeu Sène, y a Ama Baldé, y a Boy Niang 2. Leadership yooyu, nan ngeen koy, cohabitation bi, nan ngeen koy gérer?
Waaw, dañ koy gérer ak philosophie rek, mais gérer ko aussi ak entente quoi, parce que ñun ñëpp ay frères lañu quoi. Donc comme ni nga wax, Boy Niang koo xam de nature, man dama mës a dox di prôner pour Pikine ñun ñëpp ñu ànd quoi.
Yàgg naa ci taxaw te loolu du ma ci mës a jóg quoi, parce que Pikine ñu ñëpp ay frère lañ. Maa ngi leen nuyu de passage suñu grand frère moo xam ne suñu mag muy Eumeu Sène, di nuyu Ama suñu frère ak suñu rakk yi, parce que bari na suñu ay rakk yu nekk Pikine yoo xamante ni macha Allah génn nañu doon ay révélation ci làmb. Ñu ngi leen di ñaanal bu baax, Yàlla dafa leen jàmm. Donc Pikine bi, comme ni ñu ko xëyee, bëri na ay champion, parce que yombul nga gis benn dëkkuwaay bu am Eumeu Sène, am Ama, am Boy Niang, yombul. Donc Yàlla moo ñu ko may, dañ koy gérer rek, parce que Pikine dëkku làmb la quoi. Depuis suñu papa yi ba léegi, suñu papa yi dañoo bëre bàyyi daal ñu bàyyi ñu bëre quoi. Donc loolu dañ koy gérer, ànd ceeg doomu Pikine yi, jàpp ko, téye ko, mbooloo mooy doore. Ñu ñaan ku ci nekk rek sa combat bi nga jublu, Yàlla may la ci ndam quoi, incha Allah, ak suñu booy yëpp incha Allah.
D'accord, combat Ama Baldé, déjà Ama war na am combat, sa frère.
Yàlla dafa na ñu gunge ñu ñëpp, Yàlla may ko ndam. Comme li ma leen waxoon rek, combat yi bu jeex rek ñu ñëpp nañ àndaal jublu combat bi nekk suñ kanam. Donc Ama moo nekk suñ kanam, mu gën dem ak Gris Bordeaux. Ñu ngi ñaan suñ borom may ko ndam incha Allah bu gaaw, bu amul benn werante. Xam nga di nga wax ni liggéey bi mi ngi ci, yàgg na cee nekk, jàmbaar la, xam nga doomu mbër la. Ngeem li comme ni ko waxee ci kër gi la ko fekk, xam na li ko war bu baax ak li ko gars yi di xaare. Donc mu nekk ci rek comme ñu ci yàggee nekk, di ñaan suñu borom may ko ndam incha Allah.
Ñu dugg sa combat yàgg Reug Reug.
Waaw si, maa ngi Reug Reug, waaw, maa ngi koy waaj incha Allah. Di nuyu Makan mi nga xam ne moo ko tëgg, di profité waaye di jaarewaat suma papa muy Gaston.
Bëggoon naa ñu dellusiwaat parce que il faut yow, parce que am na relation bu la lié ak Gaston, loolu bëggoon naa ñu tëjee ko émission bi.
Waaw, si sama papa la, suma lépp la. Donc bu ñëwee mu du waree dugg ci Makan rek, damay njëkkee ci papaam quoi, muy sunu papa Gaston mi nga xamante ni mooy lépp, moo waral sax Makan, parce que mag bu ne Makan, Gaston moo tax quoi.
Dëgg la. Bien sûr.
Donc suñu papa boobu ñu ngi koy ñaan suñu borom xale ko àjjana bu baax a baax. Suñu papa la boo xam ne ñun mbër yëpp ku ci nekk am na relation individuelle bu mu am ak yow, muy diggante mu tëgg la wala tëggu la aussi, mu sekk yow teraanga quoi. Donc suñu papa la woon boo xamante ni ñun ñëpp la taxaw. Man seeti naa ko ba mu nekkee ci feebar ñaari yoon, ma dem naa këram. Ba ma bëreeg Balla dem naa këram, ba avant ma bëreeg Modou Lo dem naa këram, ba ma bëreeg Modou Lo pare demal naa këram. Donc suma papa la, suma lépp la. Ma ñaanal ko jàmm, ñaanal ko Yàlla defal ko tan. Ci biir waxtaan comme li ma wax rek, témoin naa ko fu ne, noonu laa ko waxee ba mu toogee man ak moom Makan ak sama papa. Ma ne ko père, ma ne ko ñu ngi lay ñaanal wér bu baax a baax, te foo mën a nekk suñu xel mi ngi dal ci yow, parce que am na ay doomu jàmbur yoo xamante ni bu ñu teralee seen waajur yow yaa tax.
Dëgg la.
Donc yaa leen jox avance boobu ñu teral ci seen waajur. Man avance boobu ma am ci opportunité yóbbu sama papa ak suma yaay Màkka, muy suma diggante ak Modou Lo, ñu jox ma avance ma yóbbu leen ci Màkka. Donc am na ñeneen ak ñeneen ñu def lu ëpp loolu, teral seen waajur ci ñàkk Gaston.
Macha Allah.
Donc loolu rek dama ko wax ne ko bu la ko suñu borom fayee rek, ñun ñëpp dañ ciy am yool boobu, dañ ciy am daal. Xam nga jour boobu mu rafetlu ko bu baax, mu kontaan ci bu baax, ñu toog waxtaan lu yaatu. Donc moom lu ma ci gën a marqué moom fu mu nekk dem na ba tëdd ba sonn sax, mais day xeexal làmb quoi. Donc dañuy wax di làmb ñoom am na ñàkk nañ ku leen di xeexal bu baax a baax, parce que boo laalee làmb rek moom da nga koy laal quoi.
Dëgg la, dëgg la.
Donc ñu ngi koy ñaan suñu borom xare ko àjjana bu baax, di ko jaare Makan suma frère, di ko jaare famille bi ñu sant Meng yëpp, maa ngi leen di koy jaare bu baax, di ñaan suñu borom xare ko àjjana incha Allah.
Amiin, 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 amiin yaa rabbi. C'est vrai que Gaston moom mënuñ tudd làmb Sénégal. Keroog rek maa ngi am ku ma doon tooñ ci waa CNG, ma ne xanaa di ngeen xalaat noo leen sargalee Gaston parce que am na lu mu def ci làmb ji.
Bu baax bu baax bu baax. Ñun ñii gis nga tëgg na suñu papa ba tëgguñu.
Macha Allah.
Man tëgg na sama papa dégool ba ñëw na tëgg ma tamit. Donc du kon loolu waaw bilaay, te loolu yombul quoi.
Loolu ñi ko xam bariwul.
Donc dem ba tëgg papa, dem ba tëgg doom, loolu yombul quoi. Donc vraiment Yàlla la ko Yàlla xaraa gën a.
Macha Allah.
Donc comme ni ko wax rek, Gaston Production ñoo tëgg sama combat man Omar Kane Reug Reug.
Amiin, amiin.
Donc incha Allah le 1er janvier la ñu Makan annoncé. Sant Yàlla bu baax a baax, sori na sax mais ñuy sant Yàlla, ñu ngi ci nekk di waaj.
Sori na, xanaa da nga yàkkamti combat bi.
Non, du yaakamti sax, mais xam nga ñun bu ñu sant Makan moom dama koy tooñ ne ko yow bu ne bëri rek nga yóbbu ma 1er janvier affaire yooyu. Waaw, 1er janvier laa bëri sax, 3 ans yi nii 1er janvier laay bëri. Ma ne ko mais benn at bu ne rek benn combat nga may jokkal, il faut que mooy jéem waaj di ma dugal ci biir mois de mai bi sax, après mu yóbbuwaat ma janvier affaire yooyu.
Waaw, mën na nekk.
Mais sama frère la quoi, maa ngi koy ñaanal jàmm bu baax incha Allah. Boo gisee sori na mooy entraînement yi day yàgg, day metti. Bëgg nañ incha Allah ñu daje ñu bëree ci flag fight ak jom incha Allah, amateur yi kontaan bu baax, ñu xool leneen bu soobee Yàlla.
Comme ni nga ko waxee, amateurs yi si boppam ñoo doon réclamer combat ba, mais yow sa bopp est-ce que yàkkamti woo sax? Parce que man jël naa Reug Reug, moom mu ne man dama yàkkamti combat bi taxaw.
Noonu la, loolu mooy yoon. Ñaari champion bu ñu tayee dañoo war a yàkkam, mu ne daa war a yàkkam sa morom, parce que dañu war a jëflante rek ci flag fight incha Allah. Amul benn problème. Làmb ñoom ñu ñëpp ñoo fi ne, xamante nañu baax, ñun mbër yi ñoo fi ne, yàgg nañ xamante, ñu ñëpp bokk nañu làmb, ku ne xam nga sa morom incha Allah. Yàggatu, ñu ngi ñaan suñu borom may ñu tan ak fekk.
D'accord, yow nan nga xamee Reug Reug? Xamante ngeen xamante?
Ñu ma xamee mbër yëpp rek, xam naa ko ci làmb, xam naa ko ci lutte simple, xam naa ko champion la quoi, comme mbër yëpp rek quoi, xam naa ko.
D'accord, tey jii yow sa combat ak Reug Reug nan nga koy préparer? Parce que nekk na mbër boo xamante ni ci dimension yëpp am pare na fa, c'est-à-dire mu ngi ci MMA bi, mun na xeex, mun na bëre. Yow tey jii, est-ce que mun nañ xam peut-être ndax Boy Niang dina pare goo xamante ne nii vraiment amul lu koy jaaxal ci Reug Reug?
Voilà, man dama war a pare sax, man dama war a pare pour moom, man dama war a pare aussi pour fi ma jógee quoi ak lim fi ma jëm.
Ok.
Donc man moom xam nga jarul sax nit di ma wax ni da nga war a pare, parce que man xam naa ne dama war a pare. Donc mbër laay bëreel, champion laay bëreel, incha allah. Moom tamit mbër lay bëreel, champion lay bëreel, dañu war a daje bu baax ñu bëree amateur, parce que combat amateur yi la, ñoom ñoo ko choisir, ñoom ñoo ko bëgg. Yaa ngi dégg wax ba combat bi taxaw. Donc amateur il faut que ñu delloo leen jugal boobu incha allah, bëggal leen bu baax a baax.
Bégal leen quoi. Nan lañ war a bégalee amba bi comme
Waaw, bëggal leen mooy ñu entraîné bu baax, indi état, xam nga, ñu jëflante bu baax, ñu xeex, ñu bëree, amateur yi kontaan incha allah. Ñu ngi ñaan nag suñu borom may ñu ndam incha allah.
su combat ak yu mujj, surtout ak bu Balla Gaye sax ak ba ci bu Modou Lo bi, dañ la gisoon benn Boy Niang bu ànd ak fugg. Ba balaa combat bi ñëpp dañu xamoon ne Boy Niang mi vraiment pare na pour xeex ak adversaire am. Est-ce que loolu nga nar a indi sa combat?
Waaw, non, moom nit moom ak jikkoom, xam nga mënuñu changer, loolu moo nekk si ñun, naturel ci ñun. Ba pare ay doomu làmb lañu quoi, làmb dafa nekk suñu deret quoi. Donc bu ñu yëngoo rek dañuy yëngu, bu nekkee suñu deret bu yëngoo rek dañuy yëngu, loolu dafa nekk si ñun quoi.
D'accord.
Donc incha allah lépp lu mu laaj rek, lu ñu gisoon ci Boy Niang ci leneen rek dañuy yokk, mais duñu wàññeeku carrément incha allah.
Yow Reug Reug ku mun?
Reug Reug, ah xaw ma de, xam naa amateur ñoo ko xam, wala bu ñu laalee nañ xam ku mën, parce que mbër moom balaa nga koy wax mën nga ko, il faut ngeen laale quoi.
Ah déet, Boy Niang non, c'est-à-dire nit mun nga ko jauger tamit par rapport ak li nga ko jot a gis mu def ak yow li nga mën. Mais tey jii yow ak mën ji Reug Reug war nga mun a xam ne kii maa ko mën wala moo ma mën.
Bàyyi ba laale rek nañ xam ku mën. Dañ bàyyi ba jëflante bu baax a baax, suñu yaram yi laale, ñu jëflante ñamante bu baax a baax. Su boobaa boo paree yow sax boo toogee yor sa micro di nga wax ne kii moo mën incha allah.
Ku ëpp doole yaa ngi koy gis ci certainement yaa ngi xool sa adversaire.
Moom moo ëpp doole, moom moo ëpp doole, moom xale la quoi, moom xale la, moom moo ëpp doole.
Li ngay wax yow da ngay wax loolu pour réeral gars yi wala parce que tamit toog fii naan Reug Reug moo la ëpp doole, est-ce que tamit loolu wax la quand même?
Ah non, moom moo ëpp doole, moom moo ëpp doole, moo gën a féete xale waaw. Waaye ñun daal comme li ma la wax rek, dafa am loo xamante ni su ma la ko waxee wax la, mooy dama xam fi ma jógee, dama xam fi ma jëm. Waaw, te man tamit du ma quelqu'un ci làmb quoi, man espoir laa ci làmb bu sûr, boo xam dafa am fu ma jógee bu baax a baax, xam fu ma yegg si. Donc xam làmb bu baax te du ma fooyee làmb, ñu ma xam xam nañ ko bu baax. Donc ku mu mënti doon rek, ku ma jël tamit xamal ne am nga bés quoi.
Am na problème quoi.
Waaw, xam nga am nga bés quoi, dañuy jëflante, dañuy jëflante, combat bi laaj rek incha allah, moo war a dem la ci wuyu incha allah bu soobee Yàlla.
Parce que di ne nga xam nga fi nga jógee ak fi nga jëm.
Fi ma jëm yee.
Parce que ci défaite nga jógee déjà.
Waaw, ci defet laa jóge.
Parce que est-ce que tamit bugguma sax waxi défaite parce que tamit nit doo ko jàkkaarloo mu di wax waxi défaite, mais tamit ce sera interdit am yeneen défaite.
Ah non, si defet la, yaa yàgg naa loolu, yàgg naa am defet ñëw jugaat quoi, ñëwaat ci leneen. Donc man ñi ma xam dëgg rek xam ne su ma jugee ci defet ak ku ma mën a dajal rek nag ma xaar quoi, naa ma xaar bu baax. Waaw, loolu moom ñi ma jege sax xam nañ ko, parce que mbër laa boo xamante ni damay dund defet bu baax te dafa may metti te dama koy dund bu baax, moo tax bañkat laa quoi. Su ma jugee defet ak ku mu mënti dajal rek nag ma xaar ak lu mu mënti.
Mbaadu da nga bugg a faj sa mère bi ci waa ji ci booy bi.
Mais non, du faj mer sax affaire yooyu, moom làmb moo ñu boole, làmb amateur moo ñu boole, làmb Sénégal yëpp ñoo bëgg combat bi. Donc muy combat amateur di combat jànk, donc moom lu mu pare pour man rek man dama koy pare pour moom, dañuy xeex, dañuy bëre, loolu ñëpp xam nañ ko incha allah.
Est-ce que mun nga toog ak Reug Reug nga ne ko dama bëgg peut-être ñu may benn round 5 minutes gars yi ñu cooki?
Non, man amul lu may bëgg, amul lu may bëgg, man lu amateur yi bëgg rek loolu laa bëgg.
Non, amateur yi bëgg nañ lool. Non, xam nga gars yi dañu bëgg des fois combat boo xamante gars yi dañuy toog xam nga raag.
Waaw, kon jeex na, kon loolu laa bëgg. Xam nga ni sax combat boobu du ñàkk xeex, ñàkk bëre, dañuy raag, dañuy bëre, loolu moom mooy géej gi am na ndox yow boo
Mais Reug Reug dafa mën ah.
sa xool xam nga ne ñaar ñi seen combat dañuy xeex, dañuy bëre incha allah.
D'accord.
Loolu moo am bu soobee Yàlla.
En tout cas mu nekk combat bu ñëpp di xaar. Vraiment ñu yaakaar ne peut-être déception du ci am ci préparation bi. Ñu leen di ñaanal yéen ñaar ñëpp ngeen am jàmm, am wér-gu-yaram. Sa waay temps yi mu ngi fële ah dëkk bi gars yi xewal nu mu tëddee Dubaï je pense bien. Yow yaa ngi waajal fan?
Non, man maa ngi fii de, maa ngi gaal seen, maa ngi ci naaj bi,
Doo dem préparé wu. Fi nga koy waajalee quoi.
jël naaj bi ak mbeex bi rek yaa ma gën a xam. Maa ngi fii, maa ngi waaj bu baax incha allah. Mais sport de combat moom ñun dem nañ fu ne waaj quoi, loolu moom méttiwul quoi. Ku nekk ak foo sa xel dal ak foo mën a waajee quoi, loolu moom amul benn problème quoi incha allah. Bu ko neexee mën na waaj fu ko neex, man aussi mën naa waaj fu ma neex, mais li ci am solo rek mooy ci biir géew bi quoi incha allah.
Ci biir géew bi daal ñu ku ci nekk def li mu war a def. Temps yi CNG bërki démb sax am na benn face à face bu am en diggante nu mu tuddati Ama Baldé ak Gris. On a vu benn arrêté bu ci ñu arrêté émission bi ay minuit. Yow noo gisee mesures yooyu déjà?
Ah dëgg la, mesure boo xam te ni CNG moo ko jël, et puis comme ni ñu ko waxee rek, luñ ciy xaw a kii rek mooy le fait que Am na mesure boo xam ne boo ko jëlee da nga koy teel a mettre au courant mbër yi, ñu yëg ko bu baax. Aussi ñi ànd ak mbër yi ñu yëg ko, ménager ñu informer mbër yi, ñu xam ko bu baax a baax. Yow aussi, yow mi nga xam ne yaa yor plateau bi, nga teel a commencé plateau bi, xam ne balaa minuit da ngay arrêté quoi. Loolu bu gars yi commencement bi la nii rek, mais bu ñu xasee ba adopté ci jeex na, mun nga 17 heures nga commencé, balaa minuit nga pare. Donc noonu la demee, loolu amul benn problème. Xam nga mesure bi état bi ñoo ko jël, ñoom aussi dañ nekk ci defar. Xam nga dañ ciy profité rek, xam nga di ñaanal président bi muy Bassirou Diomaye Faye, Yàlla defal ko jàmm bu baax a baax, ak premier ministre Ousmane Sonko ak gouvernement bi yëpp, suñu moom defal leen jàmm bu baax a baax. Léegi des rek mooy ñu fexe gars yi adapté ci, ñu teel a commencé face à face balaa minuit ku nekk dem. Loolu aussi sécurité la quoi, baax na bu baax. Te ñun mbëri sax loolu lañ bëgg, teel a commencé, gars yi ñëw def ambiance, waxante ñu war a waxante, balaa minuit ku ne ñibbi. Waaw, incha Allah mën na nekk.
D'accord. Combat la boo xamante ni Pikine ak Thiaroye jege na. Lan ngay wax déjà fans yi ci kàddu, ci wàllum dal, ci wàllum sérénité, pour que combat bi sur le plan sportif mu jàll, du am incident? Parce que souvent dañ leen di taxer lamb ji dafa bëri violence, alors que sport foo dem am na violence, mais souvent da ngay gis fii lay gën a ëppee. Ban message ngay lancer?
Waaw, noonu la. Côté boobu tamit ci sport yi, xam nga làmb tamit dafa xaw a weex dung quoi, làmb dafa weex dung, mais sport yëpp ñoo am violence. Mais comme ni nga waxee rek, man aussi dama am benn loo xamante ni dañ ma ko nommé muy ambassadeur pour la non violence bi. Aussi maa ngi ciy prôné di wax gars yi ñun ñëpp loolu lañ mës a xam sax supporter Boy Niang muy tout càppaacul yëpp, loolu la leen mës a xamee, muy yar ak teggin. Mais maa ngi gën a ñaax le fait que fans Boy Niang yi fu ñu mën si nekk ak fans Reug Reug fu ñu mënti ne, Caaroy Pikine moom parce que dañoo takkaloo, ñu ñoo dëkk quoi, suñu ay kilifa, suñu ay papa yëpp ñuy dëkk foofu. Dañoo duggante quoi. Donc jàmm rek moo mën a nekk suñu biir sport, moo ñu boole. Dañu war a bëree, dañu war a xeex, dañu war a kontaan loo Sénégalais ak amateurs yi, mais ci fair play rek quoi, ci jàmm ak salaam. Xam nga ñun xëpp sport moom ñu ñëpp ñoo bokk ndey ak baay quoi. Gi nga mono sport bu ñu amee tiis ñoom ñëppay bokk, mais bu ñu amee bànneex ñoom ñëppay bokk quoi. Gis nga suñu papa Gaston mu gaañee amul koo fa gisul ci mbër. Donc ñun noonu lañ mel quoi, dañoo am solidarité boobu, mooy bu ñu amee naqar ñu ñëpp ñu bokk ko, bu ñu amee bànneex ñu ñëpp bokk ko, comme dañoo duggante. Donc dama ci profité waale sax di masawu suñu frère Lac de Guiers.
Bien sûr.
Xat-xat yi mu nekk maa ngi
Si ñëw pour xool yéen peut-être lan ngeen prévoir, ndax prévoir leen noo leen ko mun a assister pour que situation bi.
Noonu la, comme ni may wax la, solidarité bi am ci làmb noonu la quoi. Ñun mbëri ñu ñëpp dañu bokk ndey bokk baay. Donc suñu président lutte en activité yi muy Gris Bordeaux bu baax, moom mi ngi ci affaire yi. Te xam nga man aussi ba ma ko déggee woote naa Lirou Diane, woo naa ko Ablaye Diop Khass, ñi nga xam ne ñoo yor affaire yi, waxtaan ak ñoom Lamine Samba, ñu xool ni ñu ciy taxawee ak ni ñu ciy taxawee ba ku nekk def ci sa dërëm wala sa ñaar dërëm pour yëpp sotti quoi. Parce que doon Boy Niang damay soxla soutien boobu, bu doon keneen tamit noonu la quoi. Te làmb ñu ñëpp ay frère lañu. Lac de Guiers bëri nañu, mais nit ku baax la quoi, lañ ko mës a xamee, gentleman la, borom xol bu rafet la. Maa ngi ñaan Yàlla suñu borom génn ko ci xat-xat yooyu, mais loolu jombul kenn quoi. Waaw, yooyu jombul kenn, incha Allah na ci Yàlla génn mu ñëw continuer ay activité am bu baax bu soobee Yàlla.
En tout cas kontaan nañ trop vraiment, mais il faut nga xool caméra bi nag wax Reug Reug li nga koy waajal jour le premier.
Waaw, comme ni nga ko waxee rek, yow moom maa lay bëggee bu baax, yow sama frère nga, yàgg nañu def interview, yàgg nga fi ñëw. Donc c'est pas la première fois, donc respect à vous. Xam nga ñu ngi lay nuyu bu baax ak ñi nga àndal, sa caméraman yi, di nuyu waa Source A bu baax a baax. Comme ni nga koy wax rek, Reug Reug moom ñu koy ñaanal jàmm rek, di ko wax ne incha Allah bis bi ñu ngi koy waaj, mu waaj ko ak mbokkam yi, waaj ko ak ñëpp ñu mu war a àndal. Làmb moo ñu boole, gars yi moom xam na li amateur yi di xaar si ñun, man aussi xam naa li amateur yi di xaar si ñun. Donc muy combat bu neex, combat gladiateur, ñu bëree xeex, amateur yëpp kontaan quoi. Incha Allah di ñaan suñu borom may ñu ndam ci moom. Ñuy bëggee ñëpp, di ziar ñëpp, jàmm ci ñëpp incha Allah.
Jaajëf champion, kontaan naa, kon kontaan nañ trop. Waaw, bu jeexee jeex na. Donc c'était ça, tey lii lañ leen indiloon. Donc ñu leen jox rendez-vous beneen yoon. Jaa ngeen jëf.